Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Day ëmb or bi nag moom mooy yaram wi, xott gi ëmb or bi moom mooy yaram wi. Kon or bi moo ëpp grade ci kaw xott bi nga xam ne moom mooy ëmb yaram bi. Yaa xaadimal jismi kam tashqa bi xidmatihi atatlubu ribxa mimma fihi xusraanu fanhad ila nafsi wastakmil fadailaha fa anta bin nafsi la bil jismi insaan. Keneen ki ne fanhad ila ruuxi fastakmil fadailaha fa anta bi ruuxi la bil jismi insaan. Kon nit ki ruuxo bi moo am valeur ci moom, waaye du yaram bi. Kon kii defar ruuxo bi moo ëpp valeur ci kii defar yaram bi. Loolu moo tax mu ne ufaddilu ustaazi ala xaqi walidi wa in kaana li fi walidi lutfu wal birru wa in kaana li fi walidi birru wal lutfu. Si Ahmad Bamba mu ne man sama waajur, mu ne sama ustaaz laa yëkkati teg kawam, te loolu nag lu kawe la, parce que nit ñi dañ cee wute woon. Ñi ñu ne waaw, sëriñ ak ruux bi nga war a jiital wala sa waajur? Mu ne ufaddilu ustaazi ala xaqi walidi wa in kaana li fi walidi birru wal lutfu. Mu ne man sama ustaaz laa yëkkati teg ko sama waajur, ndax fa hada murabbi ruuxi wa ruuxu jawharun wa hada murabbi jismi wa huwa lahu sadfu. Noonu la ko wéyee moom. Leer na. Bàyyi nee ne mukammilan nga motal shurutahu, charte yi mooy condition yi al muqarrara yiñ saxal. Tariqa tijaani bi am na ay shurut, yaa ngi dégg de, nga jàpp ko bu baax a baax. Mooy ñetti charte yooyu nga xam ne boo ci bàyyi rek génn nga tariqa bi. Soo ziyaare beneen wali bu dul tijaan te fas ci yéene ut ndollal ci Yàlla, génn nga tariqa tijaan. Loolu Cheikh Ahmad Tidiane wax na ko, te mu bokk ci ñetti charte yi nga xam ne ñoo gën a danger ci biir tariqa bi. Ndax góor Yàlla yi damay wax dañuy fiir toujours. Borom Yaqutatul Farida wax na ko ne wala taaduwan aynaaka anhu fa innahu gayrun wala yarda bi shirkil mahabbati. Mu ne sa ñaari bët bu mu jéggi Cheikh ngay dem ci keneen di xaaraani di ut leneen, kooku lam mën a am ak fam ko mën a amee, xamal na ci Cheikh Ahmad Tidiane la ko jëlee. Ndax nettali woon naa leen keroog ne leen Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, yonent bi nee ne keroog yowmal qiyaamati danaa la tegal yow Cheikh Tidiane benn fauteuil boo xam ne ci kaw ma nista alal ma nista mbindeef ñëpp di la seen, ma joxoñ la ne hada imaamukum wa hada mumiddukum fi daari dunia. Kii moo doon seen imaam, kii moo leen doon dolli ca xëy bu te yëgu leen ko fi daari dunia, ci kërug àdduna. Wala Yàlla yëpp soo leen dajalee, Cheikh Ahmad Tidiane moo leen di yokk ci xëy. Waaw, Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, bépp wali bu mën a doon ka ina man kaana, Cheikh Ahmad Tidiane moo la yokk. Loolu moo tax nee na soo jàppee tariqaam bi bàyyi ko, nga ne génn naa ci tariqa tijaniya, mu ne amul benn wali bu la mën a musal ci mbugalug Yàlla abadan. Waaw, loolu moo ko, loolu Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moo ko wax. Benn wali Yàlla mun laa musal ci mbugalug Yàlla soo jàppee tariqa tijaan bàyyi ko. Moom musal Yàlla ci loolu. Kaw mu ne mu kammilan nga motal shurutahu, charte yi. Charte yi tamit bokk na ci soo jàppee tariqa bi doo bàyyi, te soo jàppee tariqa bi doo ko booleeg beneen tariqa. Mu kaabidan ngay bëree di sonn, ngay bëree di sonn ci aadaabahu, tegginug tariqa al mu'tabara yi ñu settantal, tegginug tariqa yi nga xam ne xàmmee nañ ko, leer na nañ, nga jàpp ko jëfee ko. Ndax nit su amul teggin du yegg fenn ci xadara ak Yàlla ji. Nit su amul teggin du yegg fenn ci xadara ak Yàlla ji. Ndax am na ku muy wax affaire teggin ci kanam danañ ci yegg. Bàyyi nee ne muazziman nga màggal li ahlihi ñoñu tariqa bi jamian ñëpp. Képp koo gis rek mu bokk ci tariqa bi rek, donte sax nekkul sa taalibe sëriñ, donte nekkul taalibe Baay Ñas, ak fu mën a jàppee tariqa bi rek. Loolu moo tax sooy tarbiyu sax, foo mën a jàppee tariqa bi, soo ñëwee kenn du la wax il faut nga beesalaat sa tariqa wala il faut nga jàppaat tariqa bi, ndax tariqa bi benn la rek, foo ko mën a jàppee rek yaa ngi ci biir. Kon Bàyyi nee ne muazziman nga màggal li ahlihi mbokku tariqa bi, ñi nga xam ne ñooy dund ci biir tariqa bi, jamian ñoom ñëpp, amul ma Samba, amul ma Demba, ku xam Yàlla ak ku ci xamul Yàlla. Mais nag am na ay majlis yoo xam ne képp koo xam ne xamul Yàlla rek, ñoom dañuy ñàkk ci respect, duñ la faale, ndax dañuy wax doo dara, xaal bi ñuy dund la nag. Waaye déedéet, tijaan soo nekkee tijaan rek dara nga ci Yàlla, soo nekkee tijaan rek dara nga ci Yàlla. Maqaama tijaan yi dafa kowe kowe boo xam ne kenn benn doomu aadama wala benn sax waliyu Yàlla ñemewul ñettali li nekk ci biir tariqa tijaan lépp lépp. Waaw, lu nekk rek am na xaas ci biiram, ndax saxaaba yonent yi sax am na loo xam ne daawañ ko woon ñeme waxtaane. Ndax Abdullah ibn Abbas nee ne law haddastu lakum ma taxta qawlihi taala yatanazzalu al amru baynahunna la qataatum minni lbalawma. Su ma leen nettali woon maarifa billahi bi ma Yàlla may ci fa muy wax yatanazzalu al amru baynahunna, mbir maa ngi wàcc diggante asamaan yi. Su ma leen nettali woon xam Yàlla ak maarifa bi yooyu ak mbir yooyu, la qataatum minni lhulquma, da ngeen dagg sama baat bi sax ne yéeféer la.
Seydina Ali tamit wax na ko ne yaa rubba jawhari ilmin law abuuxu bihi la qiila lii anta mimman yacbudu lwasana wala staxalla rijalu lmuslimuuna dami yarawna aqbaha ma yatuunahu xasana. Law abuuxu bihi la qiila li, mu ne yaa rubba jawhari ilmi, am na ci xam-xam ay or yoo xam ne law abuuxu bihi, su nekkoon ne nettali naa xam-xam yooyu. Ne am naa ci xam-xam ay or yoo xam ne law abuuxu bihi, su ma ko nettali woon, la qiila li, danañ ma wax anta mimman yaabudul wasana, yow da ngay jaamu xërëm, jaamu woo Yàlla. Loolu moo tax am na ci ay taalibe Baay yoo xam dañuy wax ay wax yoo xam ne nit ñi dañ leen di weddi sax ne ñi duñu ay jullit, ay yéeféer lañu. Dafa am ci ay maqaama ci góor, maqaama Yàlla yi wala ci maqaama góor Yàlla yoo xam ne soo ko waxee rek da ngay génn tawru shariati, mooy fi la sharia yem loo. Léegi nag majzub moom du faale sharia, day xuus rek, yoonam nekk ci lépp lu ko xaatiram jox rek mu wax wala mu def. Mu ne yaa rubba jawhari ilmin law abuhu bihi la qila li anta mimman yabudul wasana. Mu ne wala staxalla rijalul muslimuna dami. Mu ne ay jullit yu góor yu baax dana ñëw tuur sama deret te yaraw na aqbaxa maa yaatunahu xasana. Ñu gis liñ def ni mu bonee ni, ñu xool ci sharia fekk lu baax la. Ndax Abu Yazid al Bastami mos na toog benn bés mu daal di am xaal wax wax ju doy waar, parce que mu ne dara nekku fi lu mooy man, man maa Yàlla. Bi mu ko waxee nag, Yàlla def mu dem ba ximmeeku, taalibe yi ne ko: "Sëñ bi, yow sànq wax nga fi wax ju doy waar, ndax wax nga laa ilaha illa ana, amul kenn ku ñuy jaamu ku dul man." Abu Yazid ne leen: "Halla qataltumuni fa akuna shahidan, halla qataltumuni fa akuna shahidan, waru da ngeen ma waroon rey ma nekk shahid ni wa takununa qad aqamtum sharia, ngeen nekk tam yéen tamit saxal ngeen li sharia digal." Parce que nit su waxee baat yu mel noonu ci sharia, maanaam dafa bokkaale, yaani dafa woote uluhiya, war nañ ko rey. Xalaaj loolu moo taxoon ñu rey ko. Xalaaj li taxoon ñu rey ko, dafa taxaw ne maa fil jubbati illa Allah, sama jàllaabe bi dara nekk ci lu dul Yàlla, Yàllaa ci nekk. Mu daal di waxaat laa ilaha illa ana subhani ma azama shani, mu am shahada qalbiya, mu ne laa ilaha illa ana, amul kenn ku ñuy jaamu ku dul man, ma azama shani, ndaw lu màgg samay mbir. Ah, ñu ne kii bokkaale nañu, jàpp ko rey ko. Bañ koy rey, joxoñ na gaa yi ne moom am na maqaama gu muy dund te mënu faa jëlee boppam. Mu ne leen: "Law nataqa alxaqu ala lisaani fa huwa wa xaaluhu la ubali." Yàlla su waxee ci sama làmmeñ ne moom mooy Yàlla, sama yoon nekku si sëñ bi. Gaa yi faale wuñ li muy wax, waaye parce que wax jooju kenn mënu koo comprendre. Bëgg leen woon ne Yàlla, Baye Niass waxoon na ko, Baye Niass nee ne Yàlla rek a mën a nekk Yàlla, Yàlla rek a mën a, gaa yi ne woon na Yàlla rek a mën a nekk Yàlla, leneen lu dul Yàlla mënul nekk Yàlla. Bon, ñi xamul Yàlla ne ah waaw kay, moom kay leer na. Ñi xam Yàlla ne waaw moom leer na kay. Ku nekk rek di wax leer na, ndax baat bi bàyyi buy wax day jox borom sharia bi xaqeem, jox borom xaqiqa bi xaqeem. Bàyyi ne lu dul Yàlla mënul nekk Yàlla, Yàlla rek a mën a nekk Yàlla. Waaw. Benn waay nee na ne daje naag benn aarif billah, mu ne ko: "Yéen da ngeen di wax yéen a Yàlla, mais Yàlla nee na ci Alquran: wa man yaqul minhum inni ilahum min duni, képp ku ne man Yàlla laa, min duni te nekkoo Yàlla, fa zalika najzihi jahannam, danañ la lakk safara jahannam." Waaw, loolu Yàllaa ko wax. Waa ji ne ko: "Waaye min duni la wax de, te nekkoo ko la wax de." Waa ji ne ko waaw. Mu ne ko: "Soo ko nekkee nag?" Man yaqul minhum inni ilahun min duni, te nekkoo ko, képp ku ne Yàlla la te nekkoo ko, fa zalika najzihi jahannam, danaa la lakk safara jahannam. Waaw, mu ne ko: "Demal seetaat min dunihi bi te nekkoo ko bi, demal seetaat ko, parce que te nekkoo ko bi am na moo yor maanaa wax ji." Yaa ngi dégg de? Seydina Ali nee na konoon ay doomu aadama danañ tuur sama deret te ñu gis liñ def lu baax la. Képp ku ne Yàlla la rek dañ ko war a rey, loolu moom ci zahir la. Mais nag na nga xam ne moom shahidul hubbi la fillah, shahid la ci bëgg Yàlla, parce que bëgg mënul wér lu mooy nga effacé wu yow mi bëgg, kiñ bëgg des. La tasixul mahabbatu bayna isnayni hatta yaqula wahidun lil axar ya ana. Waaw, loolu hadis la. Mu ne mbëggeel di wér diggante ñaar ñu bëggante lu mooy kenn ki su bëggee woo moromam ne ko yee man. Mu yonent bi nee ne foofu lay mbëggeel di wér. Kon nag maqaama yooyu su la ko Yàlla mayee, nga gis keneen koo xam ne Yàlla mayu ko ko, bum la ko taxawee falal, parce que Tijaan yëpp ay borom maqaama lañ ci Yàlla. Ndax ci Ahmad Tijaan nee na, Tijaan su jàpp, képp ku jàpp tariqa, balaa ngaa dee Yàlla dina la xamal boppam, donte ci sakratul mawti la, donte ci sakratul mawti, axiru laxaza, mujjantelu xef bi ngay dund si àdduna sax, Yàlla dina la xamal boppam. Baay Ñas woy na ko ne: "Waalam bi anna tariqa cheikhi daaminatun darkal wusuli walaw fi axiri ramaq." Baay Ñas nee na: "Waalam, xamal, bi anna tariqa cheikhi, tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, daaminatun, warlul na, darkal wusuli, yegg ci Yàlla, walaw fi axiri ramaqi, donte mujjantelu xef la sax, Yàlla dina la xamal boppam." Kon kooku war nga ko jox respect. Waxuma la sax ki jàpp tariqa, mais walan yamuuta man yuhibbu cheikhana illa ida naala wilayatal muna. Fan lañ tolloon?
Waaw, mu ne muazziman nga màggal li ahlihi jamian, ñëpp koo dajal rek, tijaan ku mën a doon rek na nga ko màggal. Yaa ngi dégg, moo xam taalibe Baay wala du taalibe Baay. Baay ne laa siyama, kenn waxatul nag ak xaasatu. Alxaasatu mooy ñi tegu ñi. Waaw, alxaasa waxoon naa ñi def dañoo am amma, am xaasa, am xaasatul xaasa. Amma mooy ñi nga xam ne ay jullit lañu waaye jàppuñu tariqa. Xaasa bi mooy ay jullit yu jàpp tariqa. Xaasatul xaasati mooy ñi yegg ñi nag ci biir tariqa bi, parce que am nañu jàpp tariqa te ba léegi ñoo ngi ci yoon bi di dox. Kon nag ñooñu ay xaasa lañ, ginnaaw am na lu ñuy yóotu donte jotuñu ko, waaye ñi jot nag ñooñu ñooy xaasatul xaasati. Yaa ngi dégg, kun na nga nekk muti an di topp ñooñu. Waaw, bàyyi ne ida sharata, noppil, ida sharata fi dikaari l wirdi fa laazimi l adaba qadra al haddi. Ida sharata, soo sooboo, fi dikaari, ci sikar, al wirdi, wirdi, noppil. Ida sharata, soo sooboo, fi dikaari l wirdi, ci sikar wirdu tariqa tijaniya, fa laazimi, na nga sax tay kat ci wàllu teggin, na nga ko def. Nga xam ne dañu ne al wirdu ka salaati, wirdu comme julli la mel, te sooy julli da ngay joxe adab. Kon nag soo nekkee ci wirdu tamit del joxe adab. Taaddubun, bàyyi ne teggin fi zahirin wa batinin, ci zahir ak ci batin. Nit ki su tegginoo ci zahir, tegginoo ci batin, bihi ci loolu yuraqaa la ñuy yéegal almaru nit ki lil mawatini ca maqaama yu kawee. Ay salaam. Nit ki su amee teggin ci zahir ak ci batin, ci lañ koy yéegalee lil mawatini ñeel maqaama yu kawee. Bismillah. Bismillahi rahmaani rahim.
Naam.
Wastahdiranna cheikhaka almurabbi kadaka cheikhahu biduni raybi.
Naam.
Nee na wal murabbi kala jox tarbiya, kala yeggal ci Yàlla, ndax moo gën a jege Yàlla ci geneen sëriñ gi, ndax dafa am sëriñ guy jàngale, waaye nag am na sëriñ goo xam ne day tarbiyaate. Ñoom ñaar nag, ki gën a jege Yàlla mooy ki yeggale Yàlla. Kon nag sooy wirdu, Baay Ñas nee na nga teewlu sa sëriñ nga xam ne moom moo la jox tarbiya. Wastaxdiran na nga teewlu cheikhakal murabbi, sa sëriñ nga lay tarbiyu, ndax sekkere la, moom mooy sa waasida sa diggante ak Yàlla. Diggante doomu aadama ak Yàlla soriwul, jege na lool, waaye la muy jege jege jege, am na koo xam ne il faut mu nekk sa diggante ak Yàlla pour mën laa woon Yàlla. Bàyyi ne al abdu kal qalam, jaam dafa mel ni big. Big nag in lam yuktab laa yaktub, suñ ko bindul du bind. Doomu aadama it suñ ko wonul Yàlla du gis Yàlla. Kon nag Yàlla li muy jege doomu aadama yëpp, il faut am sëriñ goo xam ne mooy jaar diggante nit keeg Yàlla pour man ko won Yàlla. Xam nga ne kay apprenti soxlawul, parce que yow ñëw nga, yaa ngi sa paas, fan nga bëgg, da ngaa bëgg a dem, chauffeur baa ngi ni moo ngeeg otom. Foofu kay apprenti jarul woon di dugg si diggante bi, da nga ñëw rek ne ko am paas bi rek nga toog. Waaye nag sa digganteeg chauffeur bi li muy jege jege, apprenti baa ngi jaar si diggante bi. Kon nag moo lay wan ne Yàlla moo la gën a jege sa buumu xol, waaye nag mënoo ko xam lu mooy am ku jaar sa diggante ak Yàlla woon la ko. Kooku mooy seexukal murabbi, sa sëriñ nga lay tarbiyu. Kon nag sooy wirdu da ngay teewlu kooku. Wax naa gars yi toujours, sooy wirdu tariqa tijaniya, sa sëriñ gi la jox tariqa bi, su la woowee wuyu ko, su waxee ak yow nga tontu ko, soo paree continue, doo tàmbaliwaat, du yàq dara ci wirdu bi. Waxatuma laa nag ak sa sëriñ nga xam ne moom moo lay tarbiyu. Na nga teewlu cheikh ak sa sëriñ al murabbi ka lay tarbiyu pour nga am muraqaba. Muraqaba mooy fuuglu ci xadara ak Yàlla gi, fekke dara di jaar sa diggante ak Yàlla, balay bundu xataal bay jël sa xel di ko yóbbu feneen. Ndax su nekkee ne indi nga sa sëriñ taaj sa kanam rek, da ngay am muraqaba tàmma. Muraqaba nag laaj nañ bàyyi luy ma hiya xaqiqatul muraqabati, mu ne xaqiqatul muraqabati hiya ifradul wijhati ilayhi min kulli shay'in. Mu ne hiya mooy dëgg-dëgg muraqaba mooy ifradul wijhati ilayhi min kulli shay'in. Nga bennal, ifraadu mooy bennal al wijhati jëm gi ilayhi jëm ci Yàlla min kulli shay'in ci lépp lu dul Yàlla rek nga sànni ko ca ginnaaw, def Yàlla rek mu nekk sa kanam, leneen lu dul Yàlla faaleetoo ko. Loolu mooy dëgg-dëgg muraqaba. Ndax inna rabbaka la bil mirsad, Yàlla moo ne man inna rabbaka sa borom la bil mirsad, fa nga teg sa bët di ko xool Yàlla, Yàllaa nga fa. Kon nag ginnaaw Yàllaa nga fa, bul gestu feneen fu dul Yàlla di dajeeg leneen lu dul Yàlla. Kon dëgg-dëgg muraqaba sax ku ko am rek yegg Yàlla, ndax doo am dëgg-dëgg muraqaba lu mooy nga ñàkk a gis lu dul Yàlla, teewal Yàlla kese. Am na ci góor Yàlla yi nag suñ daan wirdu, seen muraqaba dafa rëy ba leneen lu dul Yàlla mënu leen génnee fañ nekk, yóbbu leen ila waadin gayri waadi la hadrati subhanahu wa taala. Am na benn wali Yàlla sax nee nañ su daan julli moom day am muraqaba ci Yàlla ba leneen lu dul Yàlla dootu ko yëg. Mu amoon jabet nag, ñu war a dagg tànk bi, mu ne bàyyi leen ba ma kàbbar timis, bu boobaa ngeen def li ngeen di def. Ba mu kàbbaree timis, gaa yi dagg tànk bi, yëggu ci dara, ba mu sëlmalee laaj tànkam, ñu ne ko dagg nañ ko. Ngir muraqaba bi ni mu jeexee ci intimaas bi mu am ci al intimaasul kulli fil hadrati ba yëgatu leneen lu dul Yàlla.
Fii nag la wali Yàlla bi di wax: falaw xutirat li fii siwaaka iradatun ala xaatiri yawman xakamtu bi riddati. Amru bnul Farid nee ne falaw xutirat li fii siwaaka iradatun, man sama muraqaba bi ma am ci Yàlla, su ma xalaatoon leneen lu dul Yàlla, ala xaatiri yawman xakamtu bi riddati, ma àtte ne man génn naa lislaam, nekkatuma jullit. Kooku maqaama bi yegg na foofu, ndax ku nekk ak sa maqaama rek, parce que am na ñoo xam ne seen koor sax mooy saa buñ xalaatee lu dul Yàlla rek dog nañ. Waaw, xam nga koor googu jafe na. Cheikh Abdul Qadir Jaylaani moo ko mu ne siyaami huwa al imsaaku an ru'yati siwa wa fitri anni nahwa wajhika rajiu. Su may woor mooy dootuma gisati lu dul yow, saa bu ma gisee lu dul yow rek dog naa ci koor gi. Kon muraqaba ay grade la. Baay Ñas nag ne soo buggee nag branché wu dëgg ci xadara bi, na nga jël sa sëriñ di la yeggal Yàlla, nga tàgg ko sa kanam. Foofu nag ngay gën a jege Yàlla, ndax jabaa yi ànd na ak sëriñam, ñuy dox ci àll ba yegg ci géej, ba ñuy dog géej gi, sëriñ bi ne jabaa yi, mu ne ah, mu ne ko waxal no jabaa yi an, mu ne ko tuddal sama tur. Yaa ngi dégg de, jabaa yi mooy sëriñ bi, ma ànd ak taalibeem, mu ne ko ñoo ngi dog géej gi, man damay wax bismillah parce que amuñu gaal, waaye nag yow bul wax bismillah, waxal bismil jabaa yi, ndax ñu mën a jéggi géej gi, amuñu gaal, suñ deful noonu duñ jàll. Sëriñ bi ne bismillah, jabaa, taalibe bi ne bismil jabaa yi, ñu xuus di dox ci géej gi te amuñu gaal. Mbir mi yéeme lool. Taalibe bi ne waaw, man lu tax may wax bismil jabaa yi te Yàlla moom ma gën a jege sama buumu xol, may bàyyi Yàlla dem ci jabaa yi sama sëriñ? Ci biir géej gi rek mu ne ci xolam bismillah, bi mu ne xolam bismillah rek, tànk bi surux, jabaa yi kapte ko ci kaw, ne ko yow lii lan la? Te da ngaa xam Yàlla, man nga xam man maa la yeggal Yàlla. Ci day am maqaama yooyu nag, soo ko bëggee leeralal koo xam nekkul mutasawif day jafe tuuti, parce que mag dafa xaw a sori tuuti. Léegi xam nga nit ñi, Yàlla moo ne nekkuñu benn garaat, ku nekk ak garaatam. Yonent yi sax, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, loolu Yàlla ko wax ci Alquran. Mu ne yonent yi dama leen gënale, ñoom sax seen bopp nekkuñu benn cadre benn maqaama, mais dañoo gënante, dañoo ëppalante. Bon, wali Yàlla yi tamit noonu lañ mel. Wali yëpp moo ngi taxaw, wali Yàlla boo gis moo ngi taxaw ci ndëggu kenn ci saxaaba yi, saxaaba boo gis moo ngi taxaw ci benn ndëggu ci ndëggu ko yonent yi. Kon xam nga ne maqaama yooyu doon wali Yàlla yi di dund, mooy sax yonent yi daan dund ci gënalante, moo ngi ci biir wali Yàlla yi. Nit ñi seen bopp dañoo gënalante. Si Abdoulaye Dia waxoon na ko, mu ne Laylatul Qadri moo gën ci guddi yëpp, te Laylatul Qadri mayul Yàlla dara. Weeru koor moo gën ci weer yëpp, te weeru koor defalul Yàlla dara. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën ci xeet gi, te loolu ba ko Yàlla di tànn di ko ko def, moom mayul Yàlla dara, parce que boobu moom nekkagul. Wallahu xalaqakum fi butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Boo kon nag Yàlla mooy tànn di gënale. Taalibe bi ci boppam, garaat gi mu nekk ak garaat gi sëriñ bi nekk bokkul, parce que sëriñ bi moo ko ëpp cër ci Yàlla, ndax su ko ëppul woon cër ci Yàlla du topp sëriñ bi pour am dara. Nit ki toppul nit, nit du topp nit. Nit soo ko gisee rek soxlaam lay topp. Yaa ngi dégg de? Bul yaakaar ne apprenti bi nekk ci ginnaaw chauffeur bi la topp, déedéet, dafa am lu muy ut, su ko amee rek bàyyi foofu chauffeur bi dem yoon. Kon nag ndeke taalibe bi toppul sëriñ bi, jëmmu sëriñ bi, xottu sëriñ bi doyewu ko dara, mais nag Yàlla lay ut ci sëriñ bi, ndax xam na ne Yàlla, sëriñ bi moo ko gën a jege Yàlla. Te daa iman kun ma Allah, fa in lam takun ma Allahi kun man kaana ma Allah. Nekkal ak Yàlla, soo mënul nekkal ak Yàlla nga nekk ak ka nekkal ak Yàlla. Soo nekkee ka nekkal ak Yàlla da nga jege Yàlla. Yéen a ko wax, soit avec Dieu ou soit avec celui qui est avec Dieu. Da ngay nekk ak Yàlla, soo nekkul ak Yàlla nga nekk ak ki nekk ak Yàlla. Léegi nag moom xam na ne nekkul ak Yàlla, mu nekk ak ka nekk ak Yàlla, ka nekk ak Yàlla nag nekk su waaye am na foo koy rokkos da ngay lakk. Kon nag dafa bëggoon waa ji lakk, mu ne ko waxal bismil jabaa yi, ndax ana aqrabu ilayka min alxadrati. Yàlla ne wattabi sabila man anaba ilayya. Yàlla ne toppal yoon ka dellu ci man ba mel ni weñ guñ sànni ci safara mu lakk ba weex wala rouge, xonq cur. Soo laalee weñ bi léeg-léeg da ngay wax, doo wax weñ lakk na ma de, safara lakk na ma ngay wax, te pourtant weñ bi moo la lakk. Kon weñ bi dem na ba seey nag, jabaa yi dafa dem ba seey. Kon waa ji ba mu koy waxal bismil jabaa yi, jabaa yi moo ngi mel ni Yàlla ci biir Yàlla, comme ni weñ bi mel ci biir safara. Loolu ba ci biir seey. Misaal bi ci li gën a jege rek, xam naa loolu moo ci dégg na ko de. Waaw, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Bàyyi nee ne kazaaka cheikhahu, noonu tamit su nekkee ne mënoo teewlu sa sëriñ gi la tarbiyu, nga teewlu sëriñu sëriñam, ba léegi benn la rek. Kazaaka cheikhahu bi duni raybin, yéenay lim rek, waaye benn jëmm ji rek a fa nekk. Yaa ngi dégg, Cheikh Tidiane nee na soo joxe tariqa bi da ngay def intimaar kulli, da ngay effacé wu ba ma def fa man kese, sinon damay yëkkati isnu gi, dootoo amati isnu. Kon looy xam nga ne ak cheikhu ak cheikhul cheikh yi amu fa benn sëriñ da ko fa nekk. Tidiane ne sooy joxe yow muqaddam bi, soo joxe tariqa bi, soo fa gisee sa bopp ma dindi ndigal li ci yow. Waaw, kon loolu moo tax dama ne sëriñ amu fi, ñun ñëpp ay taalibe lañ. Wax naa gars yi, sëriñ amu fi, Cheikh Tidiane rek mooy sëriñ. Sajadatul shuyuxati waxidatun jalastu fiha min al azali ila al abadi. Sajaada ak sëriñ genn la, toog naa ci depuis ba àdduna jeex, maanaam ba lépp jeex, man rek maa ci toog, mooy Cheikh Tidiane. Keneen ku ñëw rek taalibe ngay nekk. Kon nag benn jëmm rek a fi nekk. Soo xoolee cheikhul murabbi ak cheikhu cheikh bi yëpp benn la rek. Kazaka cheikhahu bi duni raybin, ci lu dul sikke. Bàyyi nee na su ngeen di wirdu nag, wa laazimu, na ngeen saxoog alxudura dal.
Wa sukuuna bari xudura teewlu teew, wa sukuuna ak dal. Da ngay teewlu dal, waaw, da ngay teewlu dal. Xam nga dañuy sàmmwante adab zahiri bi doog a sàmmwante, dañuy sàmmwante adab batini bi doog a sàmmwante adab zahiri bi. Da ngay sàmmwante ci tegginug batin bi ba pare doog a sàmmwante tegginug zahir bi, ndax bu batin bi moo ëpp solo. Léeg-léeg nga gis sax ñoo xam dañuy wirdu seetaan télé, mais seen xol baa nga ca xadara ba di lakk, li ñuy xool ni gisuñu ko. Bal huwa aynuhu, li ñuy dund fale ci xadara bi sax moom la ñuy gis ci télé bi, ndax xool nañ ne télé bi ak rajo bi ak lampe bi ak frigidaire bi, mazahir yi wute na, waaye courant rek a fa nekk. Courant rek a fa nekk. Lay seddal frigidaire bi mooy taal télé bi, waaye mooy taal rajo bi. Temps boo génne loolu nag dana nekk ci baatin insaan, ci biir doomu aadama bi. Bu boobaa xottu télé bi ak zahir bi du firi dara. Loolu moo da ngay gis ñenn ci góor Yàlla yi nga yaakaar ne ñoo ngi fi, fekk nekkuñu fi. Loolu moo tax waa ji ne kunna bina fa ghibna anna fa baqina bila na. Waaw, dañ leen di xool fekkee nga gis yaakaar ne ñoo ngi fi, waaye demuñu. Wa taral jibala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Waaw, nga gis góor Yàlla yi toog fekk ñoo ngi dox. Loolu bàyyee ko wax Alxuraan ne wa taral jibaala, yaa ngi gis doj yi, taxsibuha jaamidatan, Yàllaay wax de, mu ne yaa ngi seen doj yi, nga yaakaar ne doj yi dañoo dal, wa hiya ndekete yoo doj yi tamurru marra sahab, ñoo ngi dox doxub niir te yow yëgoo ko. Waaw, Yàlla ko ci Alxuraan. Kon foofu lañ jëlee ndekk suuf saa ngi daw, parce que niir li koy dawal mooy ngelaw, te Yàlla ne doj yaa ngi dox doxub niir, te niir dafa am lu koy dawal mooy ngelaw li. Kon nag doj yi dafa am leen dawal mooy suuf si, suuf si mooy wëndeelu dox, doj yi di dem. Yàlla ko ci Alxuraan, taral jibaala taxsibuhaa jaamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Mais nag doj dëgg dëgg suñ ko firee ci aarifina billahi mooy góor Yàlla gu mat sëkk mooy doj, parce que dara mënul dal koom lu mooy dellu. Doj dara mënul dal koom lu mooy dellu. Li bon rek mooy nga nekk kayit, fu ngelaw ñëw rek yóbbu la. Waaw, fu ngelaw ñëw rek yóbbu la. Waaye kullun minna yaliqu an yakuna jabalan, kenn ku nekk dafa war a nekk doj. Waaw, ñu nettali nañ, mag ñi nettali nañ nee ne Baye Niass sosoon na fi benn commission ci seen jamono Senghor, mu ne ci ñun sëriñ si war nañ am benn commission boo xam dañuy bokk jàppalante, saa boo xamee ne rek nguur gi jël na fi benn décision bu àndul ak maslaha islam, ñun ñëpp ñu taxaw benn position, ñu ne d'accord. Gars yi ne waaw, sëriñ sépp signé. Am ñoo xam ne nag suñ toogee ak Baye dañu mel ni ci commission bi lañ bokk, te suñ demee ci Senghor ñu ne yow ñoo ngeeg yow. Am koo xam ne dafa toog ak Baye, Baye ne ko fexeel nekk doj, nga bañ di nekk kayit, soo ñëwee fii mel nii, soo ñëwee fee mel nele. Waa ji ne ko billahi barke Alxuraan, nekk doj moom yow rek yaa ko fi Yàlla, waaye ñu fi des ñëpp ay kayit lañ, ñëpp ay kayit lañ, yow rek yaa fi nekk doj. Waaw, gars yi ku wéet ak Senghor rek ne ko yaay waaji, ñëpp ay kayit lañ. Kon nag laa takun immaatan, yonent bi nee ne bul nekk imma. Ñu ne ko kan mooy imma? Mu ne man ida ahsana naas ahsana maahum wa ida asaahu asaa maahum. Moo koo xam ne suñu ñi defee lu baax mu def lu baax, suñu defee lu bon mu def lu bon, saxul fenn daal, ki nga day wëndeelu rek. Kenn ku nekk war na nekk tawdan jabalan. Wa laazimu alxudura wa sukuna, na ngeen wa laazimu na ngeen saxoog alxudura, teewlu, wa sukuna ak dal. Kazaaka noonu tamit xalwatun di wéet, dee leen wéet. Yaa ngi dégg de, wéet gi nag digal nañ ko ci zahir, waaye ci baatin la gën, ndax su nekkee ne sa xol dara nekku ca lu dul Yàlla, foofu wéet na. Waaye su foofu wéetul, amoo fenn foo mën a wéetee, ndax foo wéetee rek yaa nga ak loola la ngay xalaat, la ngay xalaat sa xol. Kon baatin bi ngay wéetal ba pare mën a wéetal zahir bi, waaye su biir bi wéetul, foo mën a nekk rek wéetoo, ndax yaa ngi ak loolu nekk ci biir, yaa ngi ak loolu nekk ci biir. Soo dindee li nekk ci biir nag, soo dindee li nekk ci biir, foo nekk da ngaa wéet. Kazaaka xalwatu, noonu tamit del wéet. Tuinu, bàyyi nee ne xalwa gi dana dimbale xiinan yenn saa yi, tuinu xiinan. Bàyyi nee ne watlub murabbiyan xabiran naasihan kaamila irfanin imaman saaliha. Bàyyi nee ne watlub, na nga sàkku, murabbiyan, kii tarbiyu, koo xam ne xabiran, ku xam mbir yi la. Alxabir mooy ku xam li ci biir ak li ci biti, koo koy xabir. So xam nga nit suy tarbiyu warul jël boppam rek, ku mu njëkk a daje rek jox ko, jox naa sama bopp, xamal ma Yàlla. Déedéet, da ngay tànn muqaddam yi, nga xool ki bàyyi wax murabbiyan xabiran, koo xam ne xam na baatin, xam na zahir, naasihan, kuy laaye biir, koo xam ne li lay njëriñ rek la lay digal, kaamila irfaani, ku mot xam Yàlla, koo xam ne def na suluk, def taraqi, def sayroom, di dox ci xadaraati ak ci maqaamaati. Ci ni bàyyi waxee man zaaqaha yasiru sayra al abadi yajni al maarifa bi faydi madadi. Imaaman, mu nekk njiit goo xam ne saalihan gu baax la, parce que koo xam ne zahiram baaxul, baatinam tamit soo moytuwul du baax, ndax nee nañ su nekkuloon bëccëg kenn du xam guddi, su nekkuloon guddi kenn du xam bëccëg. Soo gisee ñuy wax bëccëg bëccëg, guddee fa nekk. Soo gisee ñuy wax guddi guddi, bëccëg bëccëg a fa nekk. Kon nag wama shariatu wal xaqiqatu illa ka ridaayin zahiruha sharia wa batinuha xaqiqa. Sharia ak xaqiqa dafa mel ni sër, La ca feeñ, la feeñ ci sir bi mooy zahir bi, mooy sharia, la fa nëbb mooy xaqiqa bi. Kon nag su nekkee ne da ngaa dindi biir bi rek, bitti bi nekkaat biir, soo dindee bitti bi, biir bi nekkaat bitti. Kon nag nga xam ne kon zahir ak sharia, il faut ñaar ñoo ñu boole ko, jamu shariati maa tariqa ila al xaqiqati al ura al wasiqa, noonu la ko bàyyi waxee. Kon sooy ut sëriñ gu lay tarbiyu, bu jékki-jékki rek, xam nga soo joxe, am na ñoo xam ne tarbiyu dafa am pédagogique boo xam ne da nga ko war a am pour nga mën a tarbiyu, ndax kenn ku nekk ak ni nga koy tarbiyu. Bul yaakaar ne nit ñi da ngay yor benn système, ku ñëw rek nga dóor ko ko, déedéet, ku nekk ak ni nga koy tarbiyu. Nit ki soo ko xoolee rek war nga xam foo ko mën a jaar ba sànni ko ci xadara bi. Waaw, nit ki soo ko xoolee rek war nga xam foo xam. Ci tarbiyu ba kii Cheikh Abdallah nee ne yurabbal maru ala qadri himmatihi fillah. Mooy yurabbal maru, nit dañ koy tarbiyu ala qadri himmatihi fillahi, fi yitteem yem ci Yàlla, tarbiyu ko fu toll noonu. Soo ko buggee paasel foofu te yitteem tollu foofu, da ngay sonn. Xoolal ku nekk fa yitteem toll ci Yàlla, nga tarbiyu ko lu toll ni yitteem gam am ci Yàlla. Parce que dégg nga, yurabbal maru ala qadri himmati fillah. Bi may jox ijaaza, bindal na ma baat bi gàtt na, waaye maanaa yu bëri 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 ñoo nekk ci baat bi. Yoo dem yaa ngi dégg. Bàyyi nee na soo gisee ku mel nii, koo xam ne am na sharia, am na xaqiqa, mel nii, kuy tarbiyu ku mel nii, xam Yàlla, am sharia, am xaqiqa, laabiir, ne nekk kaamila irfanin. Bàyyi nee ne mallikhu nafsaka fala tudabbiri wa kun ka mayitin dawaman tuxbiri. Oy mallikhu, na nga ko moom loo nafsaka sa bopp. Sooy tarbiyu da ngay jël sa bopp moom loo ko kalay tarbiyu, ndax moo gën a xam sa maslaha ak fu mu lay jaaral ba nga xam. Bul wéranteeg moom, comme la waaja waxoon, fa in i'tafayta aw irtajayta li gayrihi yawman tabu minhu bi aarin musbili. Kon nag malliku, na nga ko moom loo nafsaka sa bopp, fala tudabbiri, bul settantal say mbir, bul nekk sa mudiru bopp wala di tadbir say mbiru bopp. Ah, nga ko nga su waxee nga ne ko yaakaaroo nii moo gën a baax, yaa ngi dégg de, bàyyi ko rek nu mu wax yëpp mu nekkee noonu, yaa ngi dégg. Parce que yonent Yàlla Moussa moo ñu ko jàngal diggante mag Xadir, def ko ne fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikran. Soo buggee ma xamal la Yàlla, toppal sama ginnaaw te bu ma laaj dara ba ma waxal la ko, te su ma la waxalee nga nangu. Waaw, bañ defee noonu, macha Allah, am na tawfiq. Kon nag malliku nafsaka fala tudabbiri, bul di weranteeg moom. Wa kun, na nga nekk mayitin comme ku dee dawaaman tuxbari, ñu xamal la. Na nga mel ni ku dee rek ci kanamu ka koy sang. Xam nga ku dee moom suñ koy sang du wax ndox mi sedd na, du wax ndox mi tàng na. Kon loolu bàyyi nee na wa kun ka mayitin dawaaman tuxbari, ñu xamal la. Sinon rek soo amee sa tadbiru bopp di tànnal sa sëriñ, yaa ngi dégg de, doo am muraad bi ñuy sàkku, ndax day bëgg a def ci yow dara te du xam nan la koy defee, ndax doo nangu. Bàyyi ne nag wala tuxaalifhu walaw baana fasaadu ra'yihi fa kun dawaaman.